Kontante ak mbégte di moom la ñu am pour di dalal son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, ginnaaw bi mu ñu jaglele université du Sine Saloum nga El Hadj Ibrahima Niass, nga xam ne mu ngi am campus Fatick, campus Kaolack, campus Kaffrine, mais aussi campus Toubacouta. Tey nag mu ñëwoon ci visite de chantier ci campus bu Kaolack. Mënoon nañ ko sax def inauguration, ndax mën naa ne liggéey bi lépp yemb na, équipement yi lépp yemb na, que macha Allah. Donc ne mu nekk lu am solo ci Sine Saloum, parce que lii dafay tax sunu doom yi, ku ci amati baccalauréat, jarul ngay dem ba université bu Dakar pour mun a am njàng mu kawe.
Mi ngoog, tournée économique gi, Ndeye Fatou, jiitu réew mi ma nga ca Kaolack Ndangaan. Li ñu ci gën a fës ci yëpp xibaar bokk na ci université ba nekk chantier, mu visité ko. Ñu ngi ko daal di tabax ci 200 ci ay hectares. Wax na ne dinañ ko dallu ci mois de mars atum 2024.
Waa ñu xaar ko rek te rafetlu ko, parce que qui peut le plus rek peut le moins. Bu ñu jàllee nag ci université bi, man en tant que doomu réew mi, foogoon naa ne président bu duggee Kaolack daf ñuy dekkilaat ay industrie yu fa nekkoon te daan jur emploi yu bëri. Boo ko xoolee, muy usine bi daan monter vélo yi ak it lii di Salin du Sine Saloum ba ci Sodefitex, bëri na ay entité yoo xam ne newoon nañ ci Kaolack te ci wàllu koom-koom ak ci wàllu emploi dañ ci doon jouer rôle bu crucial. Kon président Macky Sall bu duggee Kaolack te yooyu noonu nekk ay mbir yoo xam ne dañoo moribond, benn dundatu ci, ñu doon ko xaar ci wàllu xëy, mënoon nañoo dekkil yooyu noonu. Mais tey ji université boobu, ñun ñëpp umpale wuñ ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci université El Hadj Ibrahima Niass bi nga xam ne ubbi nañ ko. Boo xoolee sax dëkkuwaay bi, ku la delli université la da ngay sax am naa table. Ñun nag waa Kaolack surtout, xam naa ne li ñu doon gën a xaar mooy industrie yi nga xam ne dañoo daanu nërmeelu ci Kaolack, ba ci port bu Kaolack bëggoon nañ mu dekkiwaat. Yooyu yëpp ay mbir yoo xamante ne la su fekkoon ne dundalaat nañ leen woon, dina gën a mën a jëriñ ñii di doomu Saalum yi.
Mi ngoog, Fatou Abdou, tournée économique moom naam mi ngi ci njeextaluk nguuram, waaye gis nañu ne war na mën a am ak jeexital xëy na ci bu moom en tant que président de la République bu jugee fas yéene dem ci ak gox. Lan la ñu mën a xaar?
Waaw, waroon na mën a am njeexital, mais est-ce que mën nañ ci xaar lu bari, Mouhamed? Parce que le président de la République Macky Sall, 3 weer daanaka moom moo ko dese ci bopp réewu Sénégal. C'est vrai que mën nañ ma wax ne le candidat de Benno dafa prôner la continuité. Xëy na li nga xam ne moo fi jotoon am te di ay réalisation, te nag ni mën cee teg suñu bët ne président dara def na ko un peu partout au Sénégal, xëy na moom bu ñëwee am na loo xam ne dina ko ci yokk. Mais quant à tegaat peut-être benn projet wala taxawalaat benn budget pour 3 ans ou 4 ans, même si l'État est une continuité, je ne pense pas que mën nañu am solution, parce que dëkk yooyu yëpp le président de la République dem na fa. Kédougou bu 2014, 2015, conseil interministériel chiffré à près de 2500 milliards ci gox yi nga xam ne dem na ko ci Sénégal, Saint-Louis, Kolda, Tambacounda, partout. Demaat na fa yàggul encore ci conseil présidentiel, demaat fa encore ci conseil interministériel ba nga xam ne xëy na bii moom mooy bu mujj, et terewul ba léegi jafe-jafe yi mi ngi fa en terme peut-être de chômage, en terme d'industrialisation bi nga xam ne ñàkk nañu ko ci gox yooyu, ressources yoo xam ne boo jëlee Kédougou ak li nga xamante ne moom moo fa am ne ay ressources te doomu réew ma jëfandikoo wuñu ko wala jariñu leen, ay problème la yoo xam ne ba tey mi ngi fi.
Mi ngoog, ñu wax ci Macky Sall moom njiitu réew mi ba léegi ak i tournée économique yi nga xam ne mi ngi ko nekk di def ci bu ñu xamee ne 3 weer képp des ñu tàbbi ci élection présidentielle. Laaj bi samp nag mooy moom ay la yéwén xam na ne du bokk, ana lan moo tax muy amal lu njëkk yooyu les tournées économiques ak surtout dige yi nga xam ne ma ngi koy amal ca gox yi mu nekk di dem yëpp, lu toll ci 600 ci ay milliards bu ñu ko jëlee ni exemple ci région bu Kédougou, Kaolack ak Kaffrine. Région yooyu yëpp yu mu visité daañu am seen part ci wàll wi. Njàngat wu yaatu la, xëy na dafa noppeegul waaye mënees na ko commenter. Ndeye Fatou, 3 weer moo ko fi dese, xëy na matu ko sax, waaye wërngal yi mu nekk di def mi ngi amal ay dige. Est-ce que mën nañu wax ne dafa nekk di préparer dauphin ci ndax wax nañu état continuité la, wala njiitu réew mi dafa xam nag lu nu xëy na lu nu xamul?
Man de lii li ma ciy jàngat mooy daf may fàttali en 2018, avant ñoo dëgmal présidentielle 2019, njiiti réew mi nii la defoon, di wër di poser ay premier pierre, mais aussi di naan dafay dalloo ay mbir. Amoon na temps sax ñu naan mu ngi ngénte ay bébé yu juddiwul, parce que am na ci inauguration yu mu jotoon a def yoo xam ne structure ya ba mu ca wanee ginnaaw ba tey jii doxuñu, wala balaa ñu doon dox teg nañ ab diir pour dox ko. Loolu nag dafay wane ne moom ci allure campagne la nekk, parce que bien que nekkul candidat, mais ki bootu ci ginnaaw.
Candidat la muy Amadou Ba, c'est son dauphin, te moom la jiital pour coalition présidentielle. Man damay jàpp ne moom rek lay defal campagne déguisée, mais aussi defal ko visite de terrain, amaana branché ko ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci base bi. Moo waral tey jii ñu daal di duppee mbir mi tournée économique. Mais man li ma gis sur le terrain mooy politique moo ci gën a lalu, parce que bu fekkee ay inauguration la, ay pose première pierre, mais aussi ay saafuwante ak kilifa diine yi ba ci population yi bi ak base bi nga xam ne mooy nekk ci gox yeeg goxaan yooyu. Politique la rek et c'est le style du président Macky Sall. Suñu dëgmalee ay joutes électorales rek, mu ràngoo ci tournée économique wala mu ràngoo conseil des ministres décentralisé. C'est son style depuis 2012, on est habitué. Man dama jàpp ne dafa delloowaat buum ca boy boy ga.
Fatou, yaa def njàngat li, xanaa nga tànn ñu ci lu jëm ci dige yi nga xam ne mi ngi koy amal ci bu ñu xamee ne la ko fa dese bareetul, lan ci mën a jàpp?
Waaw, baa ngi wax sànq ne en 2015, conseil interministériel yi mu def ci région yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, c'était plus de 2500 milliards. Je pense que bilan boobu waroon nañu ko def. Bi ñu daxawaatee conseil interministériel, ñoom nee nañu def nañu le bilan, mais est-ce que askan wi dëkkee ci gox yooyu, saa boo leen tàllalee micro wala reporter yi nekk ci bërëb bi, bu ñu leen tàllee, dinañ wax ne bari na loo xam ne wax nañu ne dégagé nañu ko, ay promesse ci ay milliards yoo xam ne ñoom gisuñu ko ci seen ay gët? Foofu ça pose problème. Maintenant, aujourd'hui, dama foog ne waxtu wi mooy def ay adieux, c'est-à-dire que faire ses adieux, le président de la République Macky Sall waloon def, Sénégalais yi sargal ko, parce que nga bëgg nga bañ, les réalisations sont là. Am na loo xam ne mën nañ ci teg bët, am na loo xam ne am na lu ci des. Tàggatoo ak askanu Kédougou, tàggatoo ak askanu
Kaolack, Kaffrine.
Kaffrine, Tambacounda, fu mu mënti jaar, xëy na defaat le tour, mais pas demaat di wax un projet de 3 ans sur l'immigration clandestine, alors que depuis presque 2019, 2006, sous Abdoulaye Wade ba yow bi nga ñëwee fi nga ko fekk, indi woo ci solution. Donc du léegi nga ci am solution à 3 mois. Leneen sànq wax nañ ko, gox yi ak li nga xam ne moom mooy entreprise yi mu war a am, le secteur privé bi nga xamante ne aujourd'hui dañ nekk à l'agonie sous peut-être ce régime, parce que li ñu ci gis mooy la préférence nationale dañu ko soofantal, jël ñi nga xam ne ñoo nekk biti réew. Autant de problèmes yoo xam ne malheureusement moom it résoudre ko, même si am na bilan bu satisfaisant, mais côté boobu mu ñuul kukkutal. Je pense pas que ci 3 mois yi, avec des tournées politiques ou économiques, la koy résoudre.
Mi ngoog. Ci jamono jooju, Fatou Abdou, du ñu waxee ci wàllug opération collecte parrainage yi, bëri na ci ay candidat à la candidature jamono ji fëgg seeni dënn te di jaayu bu baax ci limu parrain gu nu am ba noppi, ba sax nee na nun ñu ngi jàll ci leneen. Waaye laaj bi samp mooy: est-ce que war noo def nànk nag, ndax xam nañu ne kàddu gu mujj gi ma nga war a tukkee ca Conseil constitutionnel, moom mi nga xam ne ay la yoon xam nañu ne mooy vérifier parrain yi ginnaaw tirage yi ak dépôt yi ni mel? Njàngat léegi nanga ko bakk yëpp.
Mbir mi mel na ni garaawul noonu, waaye guerre des chiffres bi ñuy nemmeeku ci parrainage bi lu xaw a sensible la, ndax candidat yu bëri yi samp seen nënd, ku ci nekk yaa ngi jebbi limu parrainage yi nga xam ne jot nga koo am ngir mën a soobu ci élection présidentielle yi ñu jàpp 25 février 2024. Déthié Fall, candidat bu samp ndëndam, moom ne dakkal na uti ji ay parrainage, ne li ko waral mooy am nañu lu ëpp 127 000 parrain. Li leer ba leer mooy ne candidature yi moom, ngir mu mën a jàll ca Conseil constitutionnel, faaw nga dajale diggante 44 231 ak 58 975 électeurs. Waaye mel na ni candidat yi samp seen nënd, seen objectif mooy am nu mu gën a baree ci limu parrainage ngir mën a sécuriser seen bopp, ginnaaw bi ñu xamee ne ay risque de doublon externe yu baree bare ngi ci am na ñu mu faagaagaloon dëggam déet ci élection présidentielle yu 2019. Ci fàttali, attestation wu dépôt wu caution wu 30 millions bi ñu war a yóbbu ca Caisse de dépôt et de consignation, quitus fiscal bi ak limu parrainage bi ñuy laaj, war nañ koo déposer ca Conseil constitutionnel ngir mu càmbar ko diggante 11 ba 25 décembre 2023. Waaye dépôt boobee, laataa ñu koy def, dañuy amal tirage au sort ngir xam kan mooy njëkk a déposé, ki ciy topp ba ki mujjee. Muy tirage au sort boo xam ne nar naa faagaagal ñi nar a mujj, ndax lu candidat bi di gën a sori ci tirage au sort bi ngir mën a dem déposé ci, risque am ay doublon externe yi di gën a bëri.